Góor gu baax ga
Muhammadul maljauna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yéen mbokk yi ñuy seetaan ci seen émission Xilaasu Sahab, tafsir Xilaasu Sahab fii siirati xayril arab, ñu ngi del siwaat ci suñ troisième di fas yéene dellu seeg yéen ci téere maam Seydil Xaaji Malik bi nga xam ni da daan wax ni rek xam ma sama téere bi kañ laa koy xam, muy Xilaasu Dahab fii siirati xayril arab. Ñuy sant ñi nga xam ni ñoo organisé lii bu baax a baax a baax, oustaz Elas ak ñi nga xam ne ñoom lu ko séqal. Mu mel ne nag yi passé woon amoon na ay question yoo xam ne da cee ñëwoon, lu mel ne koo xam ne dafa ni bi may commencé dama waxoon Seydil Hadji Malick ay jaar-jaaram, mais jotuma leeral ci aqidaam ak wàllu fiq beeg wàllu tawxiitam ak wàllu tariqam. Te lool wax nañ dëgg lu am solo la pour ñu leeral ko, ndax Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu mi ngi bokkoon ci aqida al ashari ci tawhid, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woon sama xeet dañu tàqali ko 71 xaaj, am na ñu def 73 xaaj. Yonent bi ni ñoom ñépp nag bu ñu dee sawara lañ jëm, ba mu des benn kuréel rek, mooy koo xam ne yaa ngi nekk ci li ma nekkoon man ak samay saxaaba. Boo demee ci téere bu ñu tuddee Xunya nag, Xunyatul Jilaani, nga xam ne si Abdul Qadir Jaylaani moo ko taalif, andi na kuréel yépp, andi na ko gannaaw yonent bi mu ñëwee, kuréel yépp ñëw nañ ci gannaaw. Seydil Hadj Malick nag mbooloo mi bokkoon ci wàllu pas-pas muy aqidatu ahli sunna wal jamaa, mooy aqidatul ashari yi moom la nekkoon. Aqidatul ashari yi moom ci boobu la bokkoon, nga xam ne mboolem nitu Yàlla yu mag yépp, muy ñoom Seydi si Ahmad Tidiane Sarif ak ñoom si Abdul Qadir Jeylaani ak Abul Hasan Chadili ak ñoom ñépp ci aqida boobu lañ d'accord yi mooy aqida bi nga xam ne moo gën a wér ci aqida yi. Am na yu topp ci gannaawam nag, moom ci aqida boobu la nekkoon. Mi ngi mel ne aqida bi ñuy jàngal suñu école arabe bi rek, am na ci boo xam ne mag ñi d'accorduñ ci. Boo jàngee école arabe yi dangay gis ñoom bu ñu la dee jàngal tawhid dañ naan la tawhid ñett la: tawhidul rububiya, tawhidul asma'i wa sifaati ak tawhidul uluhiya. Waaye boobu nag nitu Yàlla yi duñ jàngale boobu ñoom, ndax ñoom d'accorduñu Yàlla nga koy xaaj ñetti xaaj, parce que Yàlla kenn la. Kenn nag nga bëgg koo xaaj ñetti xaaj, loolu bokkaale la. Moo tax suñ mbokk yi contre tarixa buñ dee wax ñun dañuy bokkaale, ñu ne leen yéen da ngeen di bokkaale. Yàlla benn jëmm la, nga xaaj ko ñetti xaaj. Te qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yàlla kenn dong la, bañ na ko ba sax qul huwa allahu ahad la. Ahad, ahad ak waahidu bokkuñu. Boo nee waahid mën nga ni isnayni, salaasa, arba, xamsa, waaye ahad, ahad mooy càppaacoli, amul kenn. Ñoom noonu lañ def, dañuy xaaj Yàlla ñetti xaaj. Bokk na ci ñoom seen aqida mooy dañ naan Yàlla mi ngi ci kaw asamaan, istawa ala arsi, ñu firee ko Yàlla mi ngi ci kaw asamaan. Aqidatul ashari yi nag moom d'accord ci pas-pas boobu, ndax boo ne Yàlla mi ngi ci kaw asamaan, kon nit ku nekk, nit rek laa wax, boo toogee la nga toog moo la jiitu fa nga toog. Kon bu dee Yàlla mi ngi toog ci asamaan, am na lu jiitu Yàlla avant Yàlla di fa toog. Kon gëm nga ni Yàlla am na lu ko jiitu, te Yàlla dara jiitu ko. Yàlla mooy awalu kenn xam, mooy awalu, mooy aaxiru, mooy zahiru, mooy baatin. Laysa li awaliyatihi ibtida wala li aaxiratihi intiha. Moo tax aqida boobu nitu Yàlla d'accord, ñoom nitu Yàlla yi seen aqida moom mooy dañoo gëm ne Yàllaa ngi fépp. Nu mu fa nekkee nag, ndax nangam nangam, mais Yàlla moom mi ngi fépp, ndax nekk gi mu nekk fépp moo tax muy xam lépp. Ci la wuuteeg doomu aadama yi. Ñun mën nañoo nekk fii, du ma nekk fee, kii nekk fii du nekk fee, waaye Yàlla moom mi ngi fépp nag. Waaw, istawa alal arsi nag bokkut ak jalasa alal arsi. Nitu Yàlla yi ni ñu ko firee mooy istawa alal arsi mooy Yàlla état bi moo nekk ci kaw aras, mbiram yi magasin yeeg. Moo tax booy ñaan di yëkk sa loxo, ñu bari dañoo yaakaar ni booy ñaan di tàllal sa loxo ci kaw mooy Yàlla moo nekk ci kaw. Déedéet, Yàlla magasin yërmande bi ci kaw la ko tenk. Booy ñaan yëkkati sa loxo mooy Yàlla magasin yi nekk ci kaw, wàcceel ma ci waaye may ma ci. Moom nag aqida boobu la nekkoon. Moo tax ñoom it buñ la dee wax da ngay bokkaale, leen yéen da ngeen di bokkaale, parce que Yàlla mi ngeen jël def ko ñetti xaaj, te Yàlla di kenn dong, kenn kenn kese la. Benn jëmmam bi kese moo am lu ngir xaaj ko ñetti parti. Na ni nasaraan yi defoon. Nasaraan yi jël Yàlla lii, Yàlla lii, kii mooy doom ji, kii mooy kii, kii benn nit kese ñu def ko loolu lépp. Seydil Hadji Malick nag aqida boobu la nekkoon. Bu dee ci ngir, mi ngi nekkoon ci ngir mi ñu tuddee ngirum imaam Malik. Ngirum imaam Malik ci la nekkoon. Nga xam ni moom mbiram yépp ngirum Malik lay sukkandiku. Ngir yépp nag wér na, ñeenti mbi ngir yi mazahibul arba yépp a wér, waaye moom ngirum imaam Malik ci la jëloon teg ci tànkam, mosu koo génn. Bu dul yi nga xam ni seex moo ñëw génn ci moom ni yii àndu ci ak Malik, mais Shaafi la ci àndal. Bu dul boobu ngirum Malik la tënku. Moo tax te ngirum Malik ñëpp xam ne ni ngir mu wér a wér, ndax yonent bi moo ni woon am na kuy ñëw fii di jàngale xadis yu wér, am xam-xam bu leer naññ, ñëpp di ñëw di ko seet si fii. Te yonent bi ki mu doon wax mooy imaam Malik, ngir moom la nekkoon. Bu dee ci tarixa nag, tarixa tijaani la nekkoon, ci tariqatu tijaaniya. Tarixa tijaan moom ñëpp xam nañ ko fii ci Sénégal, xam nañ ko ci àddina bi yëpp fépp. Yooyu nag li tax ñu bëgg booy wax nga koy wax mooy booy jàng téere bi ci changé da lay leeralal lu bari ci nga xam ni moom ngay déglu nii ak moom ngay def référence ci moom. Ndax boo demee ba ci xilaas dana génne ay bunti fiq yoo xam ne masala mi ci àtte boo xamul ci ngirum Maalik la sukkandiku, da nga daal di daa def tuuti erreur ni ah man kat bu dee nekkoo Sénégal wala sukkandiku ci ngirum Maalik nga ni ah man kat nangam nangam, fekk Seydil Hadji Malick li mu ci wax foofu ngirum Maalik la ci sukkandiku. Kon loolu rek laa doon leeral ci foofu. Bu ko defee nag ñi ngi woon ci suñ yi passé. Wa innahu id araada Allahu nashatana abaana min nuurihi nuura nabil alami. Yàlla nañu Yàlla fayal maam Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Lim ñu andi lii yiwu rëy wii, maa ngi koy wax ci bii passé. Ma ni leen am na boroom xam-xam boo xam ni mi ngi naan Seydil Hadji Malick, ñu bari dañ koy wax sax, lim taalif lépp daf ko toxale ci ay téere rek, waaye lii ku gis ni mu ko andee nii nga xam ne lii du toxalu kese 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 kese. Ah, ku man rek nga def, bu dee toxal kese la, ku man demal nga toxal andi rek. Junniy way yu teg yépp jeexe miimun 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 miimun. Te miim dafa am secret bu ci nekk. Miim mooy Muhammad. Li tax Yàlla jël arafu miim commencé ko turu Muhammad, te turu Muhammad mu jël ñaari miim dugal ko ci, loolu mbir la. Waxoon naa keroog nag ni am na yoo xam ni kenn mënu koo leeral ci écran bi, waaye mbir la. Moo tax Seydil Hadji Malick jël miim ya miimun, ndax ñetti araf ci arab fa ñu déparé fa la ñuy terminer, te loolu mbir la. Muy waawun ak miimun ak nuunun. Boo nee waawun, waaw ngay commencé, waaw ngay jeexale. Boo nee nuunun, nun ngay déparé, nun ngay jeexale. Boo nee miimun, miim ngay déparé, miim ngay jeexale. Arab nag langue ba langue arab jeex, ñetti araf yii rek moo ci mel noonu. Loolu nag mbir la. Moo tax suñu borom di ci waat nuun, alif laam miim. Gis nga ko, mu def ko miim yee. Moo tax Seydil Hadji Malick toxale na ko ci ay téere, waaye nag zawq bi mu am mooy moska gim caf gim am ci suñu borom, nga xam ne Yàlla daf koy inspiré ay xeeti xam-xam nag, loolu la dajale fii nag. Mu ni wa innahu, lay mbir tey mbir, lay mbir tey mbir. Inna fu ko arab waxee rek information bu mag lay bëgg a joxe. Innahu, foo dégg arab ni innahu, information bu mag a mag a mag lay bëgg a joxe. Moo tax maa ngi daan ko firee lay mbir tey mbir. Déglu leen, am na information bu mag bu ma leen di waaj jox. Ñu ne ko mooy leen maam Seydil Hadji Malick? Mu ni id araada, ba mu nammee Allahu buur Yàlla, Allahu buur Yàlla. Dañoo bëgg nag tur Yàlla foo ko dee tudd nga màggal ko, ni buur Yàlla, buur Yàlla. Seydil Hadji Malick moo ko daan wax. Nee na Yàlla bugguñu nga koy sàllalu, fooy wax Allahu neel Allahu buur Yàlla. Nee nañ boo nekkee ci mbooloo di wax Yàlla Yàlla Yàlla, bu fa ku la ëpp martaba nekkee mën na laa rékki, dootoo yoreti dara. Moo tax ngay wax buur Yàlla, Allahu buur Yàlla. Ba buur Yàlla namee nas atana sos ñu, ba buur Yàlla namee sos ñu, abaana dafa génnee, abaana dafa génnee, dafa faccal. Lu mu génnee? Bu la neexee nga jël maf'ul bihi ma, huwa moom Yàlla mooy faa'il ja. Nuuran nabi, leeru yonent bi nga xam ni alalami mooy drapeau bi ñëpp xam, yonent bi ñëpp ko xam.
Même yéeféer yi sax xam nañ kan mooy yonent bi, dañ koo nangulul rek. Ñenn ñi nag dañ koo xam ci zahir, ñenn ñi xam ko ci baatin. Ndax tubaab yi, yéeféer yi, li ñuy def nii lépp, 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 lépp ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Oto yi defar ak avion yeeg nangam nangam, wàllu technologie bi lépp yonent bee tax. Leeru yonent bi la. Bu loon yonent bee duñ xam dara, duñ gis dara. Mais nag ñoom xamuñu ko, ndax ñoom xamuñu ci dara ñoom. Xale day jël weenu yaayam di nàmp, muy neex ci moom, mais du xam ni moom li muy nàmp ni weenu yaayam la. Moom xamuñu dara, lu jël nàmp rek di tàqamtiku. Noonu la tubaab yi mel ak yéeféer yi. Suñu borom mi ngi génnee leeru yonent bi min nuurihi, ci leeram, ci leeram moom suñu borom. Bu njëkk nag li mu defoon mooy abaana nuural huda min nuuri zil qadami, loolu moo njëkkoon a ñëw ci téere bi. Sëñ Babacar nag moo ko soppi def ko nii. Sëñ Seydil Hadj Malick dafa ni woon abaana génnee na nuural huda min nuuri zil qadami. Booba bu wér la nag, waaye dafa dis ci ñun suñ xel yi. Sëñ Babacar wàccee ko ba agsi ci abaana min nuurihi nuura nabil alami. Léeg-léeg nga dégg nag ku koy nettali nag jàpp ni sëñ Babacar dafa raw Seydil Hadj Malick. Déedéet, Seydil Hadj Malick niveau bi mu waxee moo kawee suñu xel yi. Sëñ Babacar wàccee ko ba mu tolloog ñun suñu xel yi. Seydil Hadj Malick wax bu ñu ko firi woon fii dëgg dëgg firi, da nga ni kii li mu wax moom waxi lan la. Moo tax sëñ Babacar wàccee ko. Masala yu mel noonu day posé lu bari. Suñu boroom ba mu njëkk bëggee bind doomu aadama, dafa njëkk a bind leeru yonent bi. Ñun ñépp ci yonent bi lañ génne. Am na ñu koy contre nag naan loolu wérul, waaye lu wér péng la. Boo waxee ñun la waaw, léegi di wax naan Yàlla yonent bi la njëkk a bind, te lépp lu Yàlla bind yonent bee tax, fu leen ko teg? Ah, te Yàlla ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Yàlla moo wax ci Alquran ni bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma, lu dul ñu jaamu ma, naa lu dul ñu jaamu ma. Ba pare yéen ngeen ni Yàlla dafa bind yonent bi, ñun Yàlla dañoo bind ngir yonent bi. Looy déggee loolu nag? Dañoo jaawale ki tax ñu bind la ak li tax ñu bind la bokkul. Yàlla boo nee dem naa ci marché bi jënd benn cin, koo jëndal cin li? Nga ni sama soxna. Lu tax nga jënd ko? Mu ci togg. Loolu ko dafa leer naa tax Yàlla ku tax mu binduñu yonent bi, lu tax ñu binduñu ñu koy jaamu. Xam nga bokkuñu, ndax ñaar yooyu bokkuñu. Ki tax mu binduñu ak li tax mu binduñu. Ki tax mu binduñu mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye nag li tax mu binduñu mooy ñu koy jaamu. Ñoom nag loolu la ñu xamul, moo tax ñuy bëgg a contre ñaar yooyu. Abaana min nuurihi nuuran nabil alami. Mi ngi noonu. Xam naa kon ñu taxawandi foofu. Bu ñëwee ñu continuer beneen bi, ñu continuer beneen bi, insha Allahu taala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim. Lépp lu ci rafet ñu xam ne suñu borom la, lu ci ñaaw ñu xam ne ñun ñii la, suñ gàtt alluwa ak suñ ñàkk xam-xam la. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim.